Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Fila, dernier jour fii ci Esplanade Stade de l'Amitié. Tey nag ñu ngi fii ci bergerie Imam Babacar. Xam naa ni war ngeen ko xamee ci Samagal TV. Kilifa gi, siyaar naa la.
Delloo ziar, Cissé Dia, namoon naa la ci loo ne.
Sant Yàlla.
Lépp jàmm.
Jaajëf.
Alhamdulilah.
Tur bi nanati la?
Waaw, Habib Touré la. Bergerie Imam Babacar, unité 25, Parcelles Assainies.
Waaw, Habib Touré, Imam Babacar moom waxoon na leen ni xam ngeen ni moom papaam dafa nekkoon imam nekk ci xar yi, moo tax mu delloo ko njukkal, tuddee bergerie bi Imam Babacar. Noonu la demee.
Effectivement, noonu la demee, waaw.
Ñu ngi Fila.
Ñu ngi Fila, waaw.
Sama jeune mâle bi ma fekkoon ko fa ci waxtaan bu am solo bu ñu defoon.
Dëgg la.
Nga indi ko tey.
Dëgg la.
Tey nan nga gisee Fila bi, lan nga exposé?
Waaw, wax nga dëgg, parce que jeune mâle bi fekkoon nga ko kër ga, biñ koy doog a recruter noonu quoi. Donc instant yi tey moom lañ indi si Fila bi, boole ko ak quelques sujets. Mais macha Allah, Fila bi neex na trop quoi. Pour un jeune éleveur buy doog a exposé, vraiment sollicitation yi am na solo trop. Te boo ñëwee fii di nga gis qualité sujet yi. Waaw, vraiment ça donne beaucoup de motivation pour la suite quoi.
Tey kii nga xam ne doomu Chifa la. Chifa nekkoon nekk deuxième ci catégorie mâle. Tey moom nga ñëw, mu ñëw am ñaata mois ak ba nga ko dugalee loo am?
Waaw, wax nga dëgg, parce que papam tey jii nii moo jël deuxième si concours mâle adulte yi.
Après Jackpot.
Après Jackpot, moom moo ci topp. Moom mii tamit demoon na final catégorie agneau. Donc mun naa ne si huit premières yi bokk na ci quoi. Donc loolu moom satisfaction totale la. Pour une première exposition, nga ñëw qualifié final, bokk si huit premières yi, loolu moom vraiment. On s'y attendait pas, mais alhamdulilah quoi.
Ça veut dire que yaa ngi ci yoon.
Yàlla baax na, waaw, ça donne beaucoup de motivation.
Moom ñaata mois la am?
Mu ngi si 11 mois, mu ngi si 11 mois, waaw.
Macha Allah, nu mu tuddati sax?
Moom mooy Miracle.
Miracle.
Miracle, waaw, nekk doom ci Chifa. Yaay ji nekk doomu Amdan. Waaw, donc mu ngi noonu daal.
Ok, tey fan li nga loo ko boolee, lan la indaale?
Bon, boole naa ko ak yeneen quatre sujets, ay femelles. Benn grande femelle. Benn tëng ak ñaari mbote yoo xam te ne nii 3 mois lañ am quoi.
Ok, mbote yi kan moo leen jur?
Mbote yi ay doomu El Maestro lañu. Waaw, bi ngeen di ñëw kër ga fekkaguñu woon ñoom ñu juddu quoi. Ñoom ñu ngi juddu jouru Tabaski bi quoi. Donc dañoo fer rek ñëw ci foire bi quoi.
Ok, moom est-ce que commencé na sayir, mi ngi tëb?
Waaw, mu ngi sayir, mu ngi sayir, waaw.
Ok, wàcceegul dara quoi.
Non, am naa yaakaar ne nag yàggatul mu commencé wàccee ay doomam, première doomam yi, incha Allah.
Kon bergerie Imam Babacar, seen première expérience foire, lan nga gis, lan nga jàngal?
Ba vraiment, pour une première fois ñu exposé, gis naa ne voilà, foire lu am solo la quoi. Parce que di nga fi gis ay nit yoo xam ne dañ doon dégg xar bi te mosuñu ko gis, mosuñu am occasion gis ko, dañ ñëw échanger ak yow, jël say coordonnées, conseiller la, comprendre nga. Di nga fi gis ay grands éleveurs yoo xamante ne nii sa liggéey dina leen intéressé, ñu échanger ak yow, par la suite nga comme ça ngeen mën a collaborer. Donc loolu noonu lu am solo la, te gëm naa ne Fila daal ak même beneen foire bu mu mun ci doon, gëm naa ne amul benn pertement. Amul benn pertement, ay avantage kese la, waaw, pour des côté exposition, pour côté éleveurs yi nga xam ne dañuy ñëw di exposer, maanaam amul benn pertement quoi. Waaw.
Ana sama agnelle ba nga recruté woon, doom Boy Niang ba?
Doom Boy Niang ba, malheureusement boolewuñ ko ci sélection bi parce que dafa tëbu. Dafa tëbu, te comme six sujets lañ ñu mayoon, bëgguñu woon feesal trop mbaar bi, looloo tax ñu boole. Mais amoon na fii place quoi. Mais comme question de choix la, mënuñ jël sujet yu baax yëpp indi ko. Donc dañuy tànn quelque rek indi ko, looloo tax ñu bàyyi ko fa quoi, waaw.
Baax na, incha Allah dañ dajawaat ci yeneen foire nga wan ma ko.
Incha Allah.
Kon daal ñu bàyyi xel ne Miracle mi ngi bergerie Imam Babacar. War fa nekk.
Mu ngi fa quoi, waaw, mu ngi fa, mu ngi liggéey foofu, waaw.
Voilà, est-ce que tey instant bi sa xalaat mooy bàyyi ko moom mu produire la, mu defar sa bergerie, wala da nga ba nga ñëwee ci foire bi da nga am xalaatu outil mâle?
Non, vraiment bi ma ñëwee si Fila bi, ma par rapport ak sollicitation yi ngay am, parce que da ngay gis ay grands éleveurs yu taxaw di la conseiller si xar bi, di la wax ne waaw, xar bu am potentiel la dans l'avenir. Donc loolu noonu tey jii lu buñ ko jàppoon benn, dañ koy gën a jàpp 10, parce que xam nañ ne xar mu bu ñu mën a yóbbu fu sori la quoi. Donc suñu xel nekkul mukk si wuti beneen mâle. Donc Miracle mooy suñu mâle principal. Moom lañ fas yéene liggéeyee quoi. Waaw, ba gis leneen, incha Allah.
Li nga yow, non, parce que sax loolu dafa am solo, nga gis xar li nga bëgg, nga ne ci xar bi laa ko bëgg a créer, loolu dafa c'est très important quoi, macha Allah.
Waaw, mooy noonu, parce que xam nga xar yi, maanaam.
Ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi fu ne quoi. Donc bu wërsëg la, parce que nekkul loo xam te ne nii mérite la boo xam te ne nii, bien vrai que liggéey ngi ci, mais nekkul loo xam te ni suñu njàmbaarte wala suñu xam-xam moo tax ñu jot ci xar bi, parce que xar bi biñ koy bëgg, ñu bëri bëggoon nañ ko. Donc ba nii ñu bëree nga koy bëgg. Donc di ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal ñu bañ ko mën téye ba def ci liñ bëgg def yëpp, incha Allah.
11 mois, xar bu mel nii, ku ko topp fii ak, xam naa dinaa ñëwaat, parce que man damay suivre xar yi. Xam naa ni jëmmi jamono dinaa ñëw wanewaat ko, gars yi xam Miracle fan la toll ak lan la
Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaw. Moom ku ko xool xool papam, xel day dal quoi. Yàlla baax na quoi.
Kon dernier mot ak adresse bi et le numéro encore.
Waaw, sunu adresse moo ngi nii, unité 25 la. Parcelles Assainies unité 25, ah, côté monument Sëñ Baara bi. Ku ñu bëgg a jot, mun nañu woo si 973 63 77. Waaw, ku ñu woo si numéro boobu rek nañ ko tegtal. Pour dernier mot, may sant bu baax a baax a baax ñi nga xam te ne nii ñoo nekkoon si xar yi durant foire bi ak ñi koy toppatoo après foire bi, muy Assane Diop particulièrement ak sama rakk bi nga xam te mu ngi tudd Abdoulo. Comprendre nga, ñoom ñooy nekk ci xar yi di leen su xar yi setee ñoom la, su xar yi rafetee ñoom la. Donc ñoom daal maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier suñu waa kër yi, sama wéyjur bu jigéen, comprendre nga, ñëpp ñi may encourager si xar yi, comprendre nga, ak sama xarit yi. Chaque jour fii la ñuy nekk di ma conseil, di ma jàppale, comprendre nga. Donc loolu moom maa ngi leen siy remercier bu baax quoi. Donc remercier éleveurs yëpp quoi, di la remercier yow tamit Cissé Dia, vraiment seen liggéey am na solo quoi. Di wax ne Samagal TV sa kaw sa kanam.
Ah, merci Baba Habib. Kontaan nañ trop yow it.
Ñoo gën a kontaan, macha Allah, jaajëf.